Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye rek dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Intaha dana jublu ila siwa saati jëm ci furut sama jëmm de fii abadin faw mala yu fii di nii loo xam ne du ma jëriñ de. Waman ak koo xamee ne lam yax bu di nangu ta jaamu Yàlla de. Nee ne dana jublu jëm ci furut sama jëmm ba faw loo xamee ne du ma jëriñ rek, Yàlla da koy màng mu daw jëm ci furut sama jëmm de. Kurut jaamu Yàlla itam Yàlla musal na ma ci yow, ndax kurut jaamu Yàlla saytaane la, mbokkam saytaane la. Dégg nga de? Moo tax ne dana jublu jëm ci furut sama jëmm faw loo xam ne du ma jëriñ ak koo xamee ne nanguta jaamu Yàlla, ndax kurut jaamu Yàlla doo mën a jëriñ Sëñ Tuubaa. Kuy jaamu Yàlla nag mën ngaa jëriñ Sëñ Tuubaa, waaye amaana ku jaamul Yàlla mënoo jëriñ sëriñ bi. Moo tax mu ne kooku du ma jublu de. Laa yantihi du jublu mukk li jasadi di ñëw ci sama yàpp yaram de, xayru daal lu bokk te ngërmal Yàlla. Man Yàlla mi nga xamee ne yaquudu dana womat lii jëmee ci man lil jinaani ba kerek may tàbbi aljana alxarada xemem te fi de. Nee na sama yàpp yaram du ko jublu mukk lu bokk te ngërëmal Yàlla. Man daal lu ngeen gis ci sama jëmm rek xam ne sama jëmm lépp dafa làq ngërëmal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo may womat di ma jox sama xememteef yi may bëgg ba kerek may tàbbi aljana. Yàlla moo dogal ne man sama yàpp yaram yépp dafa làq ngërëmal suñu borom de. Lam yan fu ni du ma jublu mukk soo un lenn loo xam ne lu ñaaw la, loo xam ne jaama koy jël di ko teg moromum jaamam, kooku dootu mu jublu de. Wala iddalaalu wala ak cànke, lu ñuy wax lu ñaaw kooku dootu ma jublu, wala may sànk kenn wala ko sànku itam dootu mu jublu. Loolu Yàlla moomu ci musal de. Wala xaduna du caagi ne koo xam ne daf ñoo noonee, wala ixlaalu wala koo xam ne dafa gàttañlu ci li nga xamee ne mooy ay waajibam de. Buñ ne ixlaal bari na lu muy firi, waaye la muy firi mooy bil waajibi at taqsiru fiihi, mooy koo xam ne dafa gàttañlu ci ay war-waram, mooy da koo bañ a def. Danañ wax ixlaal jublu si bil wax di, ixlaal bil wax di mooy xadamul liltisaami wal wafa fiihi de, mooy dig nit dara ba noppi te doo matal kóllëre ga de, doo ko matal mukk, kooku danañ ko wax ixlaal. Buñ na uqilu bil adbi mooy asaa, mooy koo xam ne dafa ñaawal tegginam. Buñ na uqilu bi wax di mooy lam yëfi fii bihi, mooy fekk ñu matal kóllëre. Waaye buñ na uqilu bi waajibaati yi rek mooy xasara fiihaa de, nit ki kat dafa gàttañlu ci yi nga xam ne Yàlla digal na ko te mu war koo def. Kon boobu moo firi, mooy firi mi gën a wér. Mu ne duma jublu mukk lenn lu ñaaw wala ak cànke wala koo xam ne dañuy noonee wala koo xam ne dafa gàttañlu ci ay war-waram, kooku duma jublu de. Kon ñi koy jublu rek mooy ñu baax ñi, waaye ñi soxor ñi kenn du ko ci jublu de. Moo tax ne lam yen fu ni duma jublu ma ko soo lenn lu ñaaw wala idaalu caagi ne ak réere la de. Maanaam ku réer du ma jublu, ak réerale itam du ma jublu, kuy réerale wala ku réer du ma jublu. Kon lenn lu ñaaw du ma jublu, wala idlaalu du caagi ne ak réerale, kuy réerale du ma jublu.
Wala xadduuna wala du caagene ku ñuy noone wala ixlaal wala koo xam ne dafa gàttañ lu ci ay war-waram. Li ko Yàlla digal da caa gàttañ lu bañ koo def, kooku du ma jublu de. Sax saxa dàq na alqahaaru Yàlla mu di notaakoon. Ilaa siwaaye mu jëm ci ku dul man ax daa una sunu noon de. Wala wan wala humu ñeel na leen inqihaaru ak not de. Nee na sunu borom mi tudd qaxaaru kum not. Dégg nga de, nga daal di daanu. Kum not nga daal di ñàkk pexe. Nee na dàq na mu jëm ci ku dul man sunuy noon de, sunu noon yëpp Yàlla mi notaakoon moo ma leen notal. Dàq leen ñu jëm ci ku dul man de. Ba noppi nag mu notal ma leen ñoom ñëpp de, ñoom noon ñëpp daanu nañ, mooy nërmelu nañ de. Loolu mooy wala humoo dal na seen kaw. In xiyaaru ak not de, ñoom ñëpp Yàlla not na leen de. Hadiyatul muxni, hadiya Yàlla mi aji doylu loo ku ko neex fa moom. Bila hisaabin ci lurut ak regle. Aqastu jàpp naa ko, mooy jël naa ko saakiran mbir moom may aji sant ko maa tisaabi ànd ko regle ga de. Nee na Yàlla mi aji doylu loo ku ko neex fa moom. Ay hadiyam yu bàyyi ko ci moom mu jox ma ko te dootuma ci toppee dara. Nee na jël naa ko ba noppi di ko ci sant de. Dégg nga de, te loolu dara du ma ci fekk. Amul lenn loo xam ne daf ma ci xisaab di ma ci toppee dara de. Kon loolu ko Yàlla defal, kon xasida goog jeex na. Mu tudd ina ajre ila alallahi, mu daane ko subhaana rabbika. Tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga. Xamaa yi ci fond walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina. Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni wala am du melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindee fi de. Nee na maa ngi tudd sell ak sama borom. Moom mi borom tedd nga ci lépp luñ koy melal ci ay doom ak i jaaju maa ngi ko koy dàqal de. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi borom bindee fi de. Mu dalaat geneen xasida goo xamee ne da koo tënkee falaaraate li fatli. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Allahumma yow sun borom ñoo ngi lay ñaan. Sali Yàlla na nga sax dàkk di julli wa salim te salmaloo baarik tey dolli barke. Ala man ci kaw yonent bi nga xamee ne ansalta wàccee nga Ali ci moom. Fi kitaab yi ci biir téeram bii di alquran almajidi téere ba di aji tedd. Li nga wàccee ci moom xawla ko mooy sa wax ji nga wax ne fala raada. Amul kenn ku mën a delloose, amul kenn ku mën a danoose li fat lii ñeel ngëneelam lum jox ab jaamam. Kooku ma wax nga julli ci moom nag mooy sayidina, mooy sunu sang bi. Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa Ali salaatu bi Yàlla julli ci waa këram wa bi ak sahabaam ya. Wa farihu Yàlla na ko bégloo moom Yàlla. Yàlla na bégloo yonentu bi hasil huruf ci xaraf. Amin Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla yaa rabbal alamin yow mi borom bi fi de. Mu ne maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yaram koo soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ak salmal te dolli barke ci kaw yonent bi nga xamee ne moom Yàlla moo wàccee ci biir alquran ju tedd ji. Alquran bokk na ci turam ya mooy xaaf wal quranil majid, mooy majid. Yàlla la wàccee ci moom mooy baata falaraata li fatli. Yàlla dane ngëneel lu mu jox ab jaamam bindeef yëpp buñ taxoo ne du fi am dañ koy fanq, kooku mënuñ ko de. Moo tax mbootum aaya ji lu Sëñ Tuubaa di nettali ci ne boromam jox na ko ko, boo déggee mu ne bindeef manu ci dara rek, aaya ji ci la ko teg de, falaraata li fatli yi de. Moo xam bégum laa ilaaha illallaah ak lu mën a doon lu ko Yàlla jox lu ne rek ci aaya ji la ko teg. Yàlla bu la nammee teg lor kenn mënu koo fanq, Yàlla bu la nammee jox ngëneel kenn mënu koo dindi. Kon mu ngi noonu de. Mu ne kooku mooy sunu sang turam mooy Muhammad, Yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya. Maa ngi ñaan Yàlla xaraf yi ma tënkee falaraata li fatli mu bégal ci yonent bi de. Yàlla nga nangu ñaan yow mi borom bindee fi de. Mu jël nag faaga ne faaqa rabiul awali suhura bi mawlidi lasi bada masura. Faaqa féetee na kaw rabiul awali weeru gàmmu asuhura mboolem fukki weer ak benn yi. Ñi ne ko lu tax weeru koor màgg na di? Mu ne benn saw ba am moo tax mu féetee leen kaw bi mawlidi lasi ci sabeb ci saw bu ganeek jamono ki nga xamee ne bada feeñ na ci weer yi masura doon ku ñu siwee di yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne weeru gàmmu de moo féete kaw mboolem weer yi. Li ko dalee weeru muharram, weeru safar, dégg nga de, ba rabiul saani, jumaadal ula, jumaada saaniya, rajab, saxbaan, ramadan, sawal, sol qixda, sol hijja, weer yooyu yëpp di fukki weer ak benn. Weeru gàmmu moo leen féete kaw de, ngir yonent bi moo ci gane jamono, moom mi nga xam ne ñëpp ko siwee. Kon bu yonent bi ganewutoon jamono duñ mën a am koor. Kon weeru koor buñ ko amee gane gi yonent bi gane jamono tax. Buñ ne saxbaan weeru yonent bi la, naka bu yonent bi ganewutoon jamono duñ mën a am weer woowu. Rajab kasaalika rañaan gi duñ ko mën a am. Yeneen yi ngay dégg ci yeneen weer yëpp, kon lañ am ci xeeti may yëpp ñoom weer yi weeru gàmmu moo leen ko jox. Am na xasida yoo xam ne sax loolu rek ci lay leeral. Yu wane weeru gàmmu ni mayee ngëneel weeru koor Daraja ji mu am, bayra bi mu am, ba nga xam ne jullit ñëpp dañ koy màggal ngir Yàlla ni mu ko màggalee, ndax weeru xeetu yonent bi yëpp la loolu weeru gàmm ko jox de, ngir sababu yonent bi juddu gim ci juddu rek de. Kon faaqa kawe na rabiul awwal weeru gàmmu asuhóora mboolem weeri de bi mawlidi ngir sababu juddug alla ci yonent ba nga xam ne ba daa feeñ na ci biir weeri masora doon ku ñu siwee de 12 fan ci rabiul awwal ci la gën a jamono. Jala lana rabiuna jalal mansura ahmadana lasi hadal xusura. Jala lana rabiuna jalal mansura ahmadana lasi hadal xusura. Kon nel jala indil nañu lana ñeel nu ñun mboolem jullit ñi. Rabiuna li ñu indil mooy sunu weeru gàmmu wi. Kan la ñu indil mooy al mansura ka ñu dimbale ka ahmadana ta mooy sunu Ahmad mi de. Alasi mooy ki nga xamee ne xaddaa jubal na ba dugal fa lislaam alxusuura mboolem jënd yi dëkk yu mag yi de. Nee na weeru gàmmu moo ñu indil yonent bi nga xam ne mooy ku Yàlla dimbal mboolem xeeti ndimbal yépp Yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nga xam ne mooy sunu Ahmad nga xam ne dëkk yi nga xam ne moo doon dëkk yu mag yi yépp moo fa dugal lislaam de sallallahu alayhi wasallam ci ay wooteem. Moo tax mu ne lanaa rabiuna jalal mansura ahmadana la ci hadal xusura de. Ahmaduna sunu Ahmad mi xaada womat na lanaa jëmee ci ñun jullit ñëpp atafsira mbégte de. Ndax fu mën a dem rek ci dëkk yooyu Yàlla may na ko fa ndam mu dugal fa lislaam de. Kon yonent bopp moo nu womatal li nga xam ne moo di mbégte ci waxtu ne. Dégg nga de bi kaw ni ngir ak nekkam jaaran di ab dëkk ndoor lanaa ñeel nu basira di aji bégal ñu ko gëm ci aljana de. Nee na sunu Ahmad mi moo ñu womatal mbégte te mbégte mi lépp mooy lislaam, fexe ba nit ñi di dugg ci lislaam. Nee na nag lu ko waral mooy dëkk ndoor gi mu doon dëkk ndoor ci mboolem jullit ñi. Képp ku gëm te topp ko bu yowmal xiyaamee kooku moo lay bégal ci aljana de, yaay bokk moom dëkk ndoor ci aljana. Nee na kon kii nag indil nañu mbégte moo xam ne mbégte du ko féete kaw mu ko de. Ridal ilahin ngërëmal buur lam yesal moom buur ba nga xamee ne mosul dañ sa kuura di santakoon ala sihabin Yàlla na ko dott ci kaw saxaaba ya nga xamee ne laasa moo ñoom kat taxoo nañ sukóora ak cant Yàlla de. Nee na ngërëmal Yàlla mi nga xam ne moom Yàlla mosul dañ doon santakoon moo njëkk a sant boppam te ab jaamam bu ko sant mu delloo la cant ga, mu delloo la yiw, mu delloo la ngëneel, mu delloo la payor ga, mu dollil la. Nee na ngërëmam nag Yàlla na koy dott ci saxaaba yi, ñoom saxaaba yi nga xam ne de ñoom waaw góor mosuñu dëj mukk di sant seen borom subhaanahu wa taala. Ahmaduna sunu Ahmad mi xat sax sax dàq na almatora iblis ma ñu dàq mu walis yërmande Yàlla de li xayrina mu jëm ci ku dul ñun bi man ci kattanu ka nga xamee ne anaala moo ñu may alxura jigéen xóorul ay nii de. Nee na sunu Ahmad mi di yonente sallallahu alayhi wasallam iblis mi nga xam ne Yàlla da ko toroxal dàq ko mu walis yërmandeem. Nee na yonente bi moo ñu ko dàqal mu jëm ci ku dul ñun de, ndax bim juddoo rek ci la iblis daal di daw. Xam ne nag lam doon yaakaar yëpp genn wàll gi perte na de, ndax yonent bi moo war a ñëw dekkal ko. Nee na loolu nag yonent bi bu dàqee iblis mu jëm ci ku dul ñun ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne moo ñu may jigéen warul ay nii de. Yàlla mi ñu may jigéen warul ay nii ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moomu yonent bi bu demee ba dàq seytaane mu jëm ci ku dul ñun ci kàttanu Yàlla moom la de. Kon lu yonent bi def rek day mel ni kàttanu Yàlla la ko defee de. Darajatul maahi darajay aji far bàkkaar ji anaarat leeral na doora ay kër de. Xawat kër yi nga xamee ne laq nañ su moosan ay jant waxawat te laq nañ bu doora ay weer de. Nee ne darajaay yonent bi nga xam ne moo tudd maahi mooy ki fi jëlee réer ak kufuru ak lépp li lëndëm de. Nee na darajaam nag moo leeral ay kër te kër yooyu mu leeral kër yëpp ay jant fa nekk ak ay weer, këram yi rek la ci jublu. Ndax sëriñ bi ay taalibeem ay jant lañ ak ñu weer, ay njaboot ay jant lañ. Moom nag kenn xamul lu mu doon de, waaye moom ay njabootam ak taalibeem yëpp da leen def ñi mel ni jant nga xam ne kenn ku ne bu la taajoon ci am réew maanaam wóolu na la ci réew moomee na da nga taxawee nam bëggee da ñiisal waa jamono ja. Nga xam ne kon mag ñi def na ci ñoom loo xam ne kenn ku nekk mën naa yor jamono ngir Sëñ Tuubaa moo ko def ci yow. Kon moo tax mu ne darajaay aji far bàkkaar ji moo leeral kër ya nga xamee ne ay jant fa nekk ay weer nekk fa. Darajatul maahi darajaay aji far bàkkaar ji xawat laq na suxuura li nga xamee ne moo di ak feeñ de, li nga xamee ne mooy ay feeñuwaay yoo xamee ne axlat dégg nga de, axlat yoo xamee ne ñoo kawel Ñoo yëkkati sihaaban ay saxaaba yoo xam ne laasa moo ñoom saxaaba yooyu taxoo nañu tuxóora ak labde. Nee na darajaay aji far bàkkaar ji di darajaay yonent bi làq na ay feeñuwaay feeñuwaay yu bari yu kenn mantu lim. Maanaam daal darajaay yonent bi lu ci waay bëgg rek mën na ko ci am. Loolu muy suxóora, làq na ay feeñuwaay yu bari bari yu muy defal ay jàmm. Ndax nee ne bokk na ci rek saxaaba yi ci lañ yëkkati ko. Saxaaba yi nga xam ne waxtu ne dañoo tuqoo ak lab, amul kenn koo xam ne day mos a tëq sobe wala ay gàkk-gàkk, ñoom ñëpp dañoo tëqoo ak lab de. Moo tax mu ne darajatul maa yi daraja aji far bàkkaar ji xawat làq na suxóora ay feeñuwaay de. Axlaat waxal ne ci darajaam jooju ci la yëkkati ko saxaaban ay saxaaba ya nga xamee ne laasa moo taxoo nañu tuxóora ak lab de. Lil Mustafa ñeel na ko ñu tànn ka. Allasi mooy ka nga xamee ne xawaa làq na ujoora mboolem xeetu yool yu Yàlla di joxe. Ñeel na ko xati sama bind bu saaratan mbir mu muy mbégte ca moom walan ajoraata duma jeng de. Nee na sama mbind mi jëmee naa ko ci yonent bi nga xam ne mboolem xeetu yool yëpp Yàlla jox na ko ko mu làq ko. Te waxtu wu ne mbind mi da koy bégloo ci waxtu wu ne te nee na duma jeng de. Fustu bi sikirin hustuhu munira bi man kafaani matuhu tasnira. Fustu tuufu naa bi sikirin ci alquran ji nga xamee ne hustuhu làq na munira ak leer guy leeral de. Nee na tuufu naa ci téere boobu nag bi man ci daraja yonent bi nga xamee ne matuhu tagg yi ma koy tagg. Kafaani ci la ma fegale tasnira lu ñuy tuddee gàcc de. Mu ne am naa la ma doon bëgg ci téere bi di alquran nga xam ne moo làq mboolem xeeti leer yépp. Moo tax buñ ne xel mu nangam rek, waaye buñ ne xoloomul quran moom dañoo xamee ne xam-xam yépp ca lañ bay ko de. Waaye buñ ne xel mu fiq wala xel mu tasawuf benn bu ci nekk benn xam-xam rek la. Waaye buñ ne xoloomul alquran moom dañuy xam ne xeeti xam-xam yépp ci moom lañ bay ko de. Moo tax mu ne tuufu naa ci alquran ji nga xamee ne làq na mboolem xeeti leer yi nga xam ne dañuy leeral alquran moo leen làq. Leer goo gis rek mi ngi ci alquran. Nee na tuufu naa ci téere boobu nag ci darja yonent bi nga xam ne tagg yi ma koy tagg ci la ma fegelee li nga xam ne moo di tasnira mooy gàcc mooy ay fadaaxoo. Koo xam ne da nga koo ayibalal bam gàcc, kooku la ñuy wax tasnir de. Damintu xidmatan xadat nusura liman habani bil muna nasira de. Damintu garantal naa xidmatan liggéey boo xamee ne xadat mujj na moom liggéey ba nusura di nasir bu ma tëqali sama jëmm ji de te dootuma wàcc mukk. Liman ma jëmee ko ci yonent ba nga xamee ne xabaani moo ma may bil muna sama mbébét de te nasira mooy aji xuppe ji de. Garant naa liggéey boo xamee mujj na doon nasir. Nasir mooy loo xamee ne maanaam du farata, waaye boo ko xasee taqali sa jëmm ji rek dafa xaraam ci nit Yàlla ñi nga di ko bàyyi. Masalan nga xëy xëy rek ne suba fas yéene naa woor, bu la dara jotut da nga ko war a def. Ngir da loolu dafa bokk ci matal kóllëre, mooy nasir dara sa diggante ak sa borom loo xam ne yaa ko coobaru rek matal ko. Kon loolu moo tax mu ne garant naa liggéey boo xam ne dafa mujj doon ak nasir, ndax kon da nga koo nasir rek da nga ko war a garant sa bopp. Boo ko ñàkk def tànd ak wér gu yaram day wane ne kon da ngaa fii ci kóllëre gi dox sa digganteeg sa borom. Kon day mel ni sax moom boo ko xasee garant rek day doon farata ci yow, mënut laa wàcc. Moo tax mu ne garant naa liggéey boo xam ne mujj na doon ak nasir. Moo jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne bokk na ci turam ya mooy aji xupp ña ko weddi safara, mooy ki nga xam ne moo may sama moo ma doon may moo ma may la ma doon bébét yëpp de. La waxoon na ci xasida ak asiru ne nee na lim nasir yëpp mooy doon jaam Yàlla di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay waxaat fii ba tey. Moo tax mu ne loolu nga xam ne dama ko garante muy liggéey boo xamee ne mujj na doon nasir ci man, mooy du ma wàcc mukk lu dul jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, nee na li man ñeel na ka nga xamee ne xabaani yi, dégg nga de, may na ma bil mu naa sama mbébét de, te kooku nasira mooy aji xuppe ja de di yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal liggéey bi lépp dama ko nasir jëmee ko ci yonente bi de. Lahu xitaabi wa nafal qarura li xayri naxwi wa mahal qurura. Lahu ñeel na ko xitaabi sama waxante ak moom. Wa nafaate dàq na moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam alqurura iblis li xayri naxwi mu jëm ci furut sama wàll de. Wa maxaate far na ci man alqurura ak woru de. Far moom boo ko déggee rek lu nëbbu ci doomu aadama bi la ñuy far. Kon woru moom dafay nëbbu ci nit ki. Léeg-léeg nit ki defe ne léppam baax na te fekk nag ak woru moo ci nëbbu. Kon loolu day aajo far. Comme bàkkaar rek noonu la waru mel. Moo tax mu ne yonent bi lay waxanteeg ci waxtu ne man Sëñ Tuubaa ndax dàqal na ma iblis mu jëm ci fudul sama wàll. Waaye waru gu nëbbu woon ci man yëpp far na ko de. Haaka hadiyatan biha suhura ahyaytu ya nuuran ada masura. Haaka jàppal Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, hadiyatan ab kado, hadiyatan hadiyay tagg yoo xamee ne ax yooyu dundulee naa bihaa ci hadiya yooyu as-suhura mboolem weer yi. Yaa nooran woonaa la yow leer gi nga xamee ne addaa ah moo doon cosaan gi, dañoo xasaf xamsa gi. Mooy leeram nga masura lu ñu siwee la de, ne ci weeru gàmmu la de. Nee na yonent bi hadiya ji maa la ko jox te ci laa dundalee mboolem xeeti weer yi. Weer yëpp dundal gi ma leen di dundal mooy hadiya ji ci laa leen di dundalee. Hadiya ay tagg la, hadiya ay wax sa ngëneel ngir juddu gi nga juddu ci weeru gàmmu. Leer gi nga xam ne moo feeñ ci weeru gàmmu mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida gi ak hadiya la gu ma la jox te ci lay dundalee mboolem xeeti weer yi. Woo naa la yow leer gi nga xamee ne sa leer gi lu ñu siwee la ne mi ngi feeñ ci weeru gàmmu ci fukki fan ak ñaar. Loolu borom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci doon te am nañ ay wuute. Kon xasida googu foofu la yem di falaara dali fat lii de. Kon Yàlla jox gi ñu jox yonent bi loolu ngëneel la, loolu kenn mënu koo tere. Kon yonent bi da nga ci déggee ne ngëneel li ko Yàlla jox wala xeetam ngëneel li leen Yàlla jox amul lu gën a màgg yonent bi. Te yonent boobu def nañ pexe mu ne ngir bëgg koo faat, waaye Yàlla na ngëneel lu ma leen jox képp la, comme maa leen ko jox nag bu ngeen ko bëggoon a faat yéen ñëpp te neexul ma man leen koo faat de. Kon Sëñ Tuubaa ku dégg alxuraan la, kon loolu rek ngay déggee ci aaya ji fala dali fat lii. Kon da ngay dégg ne yonent bi Yàlla moo ñu ko jox, te lu Yàlla di joxe ci ngëneel yëpp mantu féetee kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lépp lu muy joxe mi ngi ci yonent bi. Moo tax waa Màkk yi teg nañ plan bu ne ngir rey ko, waaye Yàlla musal ko ci de sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida googu jeex na. Mu indi xasida tàmbalee ko bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewal koon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur ba nga xamee ne mooy aji yaram ku ko soob ci àllaaxira de. Nee na maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewal koon bépp mbindeef ci àdduna, Yàlla mi nga xamee ne mooy aji yaram ku ko soob ci àllaaxira. Allahumma yow sunu borom maa ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli wa sallim te sëlmal wa barik te dollik barke ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, allasi mooy ki nga xamee ne madaxtuhoo tagg naa ko fi yow mi mawlidihi ci bis bi nga xamee ne mooy bis bi mu gane jamono. Taggee naa ko bi haasil xuruf yi xaraf wa basirihu Yàlla na ko doole bégloo alayhi Yàlla doole nekk ci moom Muhammad moomee salaama ka sa julli ak sa sëlmal bi haasil abiyaat yi ci abiyaat de. Dégg nga de. Wa ax yi te Yàlla na nga dundalee bi haa ci abiyaat yooyu, bi haa ci abiyaat yooyu ma def ci moom, Yàlla na nga ci dundalee mawliduhu ganeek jamonom abadan faw. Inna rabbi naka sama borom mustaqimin aji jubal la la kocc ala siratin ci yoonu siratal mustaqim de. Nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan gannaaw moo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli te sëlmal te dolli barke ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne taggee naa ko ci bis bi nga xamee ne moom la gane jamono yi xaraf, ma taggee ko yi xaraf, Yàlla na nga ko ci bégloo ci xaraf yi ma ko taggee. Sa salaatu wasalaam Yàlla na nga koy dott ci kawam ci yi bayit, te Yàlla na nga dundalee ci bayit yi ma taggee ko ci ganeek jamonoom, Yàlla na nga koy dundalee faw. Bayit yi da koy tënkee inna rabbi ala siratil mustaqimin, mi ngi ci sóoratu li nga xam ne moo di hóodde, muy inna rabbi ala siratil mustaqimin fa in tawalaw faqad ablaxtukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastaxlifu rabbi qawman xayrakum wala tadrunahu say an inna rabbi ala kulli shay'in hafiizun de. Yàlla moo ko waxoon ci làmmiñu Lóot, Lóot Yàlla wala Hóot, Yàlla gim ko teg ci yoon, teg gum ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, xamal ko na ko sa gaay yi nga xam ne yónni naa la ci ñoom, suñ la dëddoo bañ laa topp, wax leen na leen li ma Yàlla yónnoon ci yéen wax naa leen ko, te bu ngeen bañee topp Yàlla ba noppi di beew ci kaw suuf, Yàlla dana leen fi jëlee indiwaat fi ñeneen ñu bokkut ak yéen, te loolu du ko wàññi dara ndax Yàlla mooy kii wëttu lépp de. Ba mbugal mi dikkee ñu musal ki nga xam ne moo di Hóot ak ñi gëmoon ànd ak ñoom, ànd ak Hóot ngir saw bu yërmande gu tukkee ko ci ñun, mugal musal nañ ko moom Lóot ak ñi ko gëm ci mbugal mu métti ma de. Kon Yàlla gindi gim gindi Hóot daa di koy teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla dana ko waxal ne inna rabbi naka sama borom mustaqimin aji jubale la ala siraatin ci kaw yoonam wa de, maanaam daal ku jaar ci yoonu siraatal mustaqim na nga xam ne Yàlla moo la jubal de. Waaye fa in tawalaw faqad ablaxtukum ma ursiltu de, ku fi bañ a jaar itam Man communication bi nga xam ne moom la ma Yàlla wax, wax naa leen ko de. Bu ngeen ko bañee dégg itam, Yàlla jëlee leen fi, alag leen, indiwaat fi ñeneen rek de. Kon da ci tagg yonent bi inna rabbi ala sirati mustaqimin. Mu ne atal mustafaho muhtil fadli wal karami fadlan asiman hadani ay muhtarami. Muy tagg yoo xam ne yu tumuranke la. Mu ne axta jox na al mustafa kada kuñ nangu am tinoom. Kan moo ko jox? Muhtil fadli, Yàlla mu di aji joxe ngëneel yi, wal karami ak tiranga. Jox na yonent ba fadlan ngëneel asiman lu màgg. Xaddaani koo gindina ma ay muxtarimi bu mu ci kuñu xormal. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy kiy jox ngëneel ku am ngëneel, ku am tiranga moo la ko jox. Moo jox yonent bi nga xam ne bokk na ci turam ja mooy Mustafa. Mooy koo xamee ne Yàlla dafa nangu am tinoom, bu yowmal xiyaamee dana ram lu bari. Nee na jox na yonent mi ngëneel lu rëy. Dégg nga de, ngëneel loo képp ku gindeeku rek ci nga gindeekoo. Yàlla xormaal na ko xormaal goo xam ne amul kenn kum ko xormaal. Moo tax mu ne anta jox na al Mustafa kada kuñ nangu am tinoom. Kan moo ko jox? Mu ne muhtal fadli, Yàlla mu di aji joxe ngëneel wal karimi ak tiranga. Jox na ko fadlan ngëneel asiman lu màgg. Xadaani loolu dana ma gindi aya muxtarami bu mu ci ku ñu xormaal. Nga xam ne képp ku Yàlla xormaal rek, xorma gim jox yonent bi joxut la ko. Képp ku Yàlla jox ngëneel, ngëneel lim jox yonent bi joxut la ko. Képp ku Yàlla gindi, gindi gim gindi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gindiwut la ko. Dégg nga déedéet. Nabi naa sunu yonent bi al muntaxa kada kuñ tànn maa in yu maasiloho déet muy maasoog moom, déet muy yemoog moom fil xalq ci bind bindeefi, fil xalq ci bind wal xulqi ak li nga xam ne moo di jukko xalqun benn mbindeef faaxa kawe na sax bi séemi mboolem jukko yu set yi de. Nee na sunu yonent bii di muntaxa amul kenn kuy niroog moom, di maaseeg moom, di tolloog moom ci biir bindeef yi lu ñuy wax jukko ak bind. Moo gën a mat ñëpp bind ak jukko de. Buñ ne siyam mooy jukko joo xam ne jukko ju rafet rek la. Xulux nag mën naa doon jukko joo xam ne sax mën naa am ay laraxit yi ca nekk, waaye siyam moo gën a piirel, moo gën a piire. Moo tax mu ne walan yura fii siyami ci jasbul xulub. Mu ngi noonu de. Moo tax mu ne nabi naa sunu yonent bi al muntaxa kada kuñ tànn maa in yu maasiloo déet di tolloog moom mukk fil xalqi ci biir, dégg nga de, bind wal xulqi ak jukko ja de du ci tolloo xalxun benn mbindeef. Faaxa waxal na kawe na bi séemi mboolem jukko yi de, jukko yu rafet yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko làq. Nabi naa sunu yonent bi al mujtaba kada kuñ tànn baanat leer na naññi baraaxatoo ak rawam de. Sala Yàlla julli alayhi ci moom ala ci Yàlla mi nga xam ne ax naa dana ma doyluloo anil xiyami walis li nga xam ne moo di xayma de. Nee na sunu yonent bii di mujtaba nee na raw gim raw moom kooku leer na naññi, ñëpp xam nañ ko de, xataa ba ci ñi manqué xel sax xam nañ ko. Xataa dara sabquhu xumrun wa man alima ca mimiya. Nee na kon sunu yonent bi raw gim raw loolu ñëpp xam nañ ko. Baraatul muxtaari laysa tuxfa ila alaman bi nakaalin. Loolu wax na ko ba tey, dégg nga de, ca xasida gu tudd wakaan xaqan baraatul muxtaari, dégg nga de, laysa taxfa ila alaman bi nakaalin la wax de. Kon koo xam ne xolom ak métti rek moo fi nekk ak kañaan moo fa nekk rek mooy gam-gam la jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne Yàlla Yàlla julli ci moom, Yàlla mi nga xam ne moo ma doylu loo ca moom, moom Yàlla walis ay ak xayma de. Daf ma doylu loo ci moom ba doylu goo xam ne kenn mënu koo xayma di ko xiyaas di ko natt. Rabbiyantu tonuxu naa fii xidmati ci sama liggéeyal lil muxtama ñeel ka ñu tànn ka. Rib xan tonuxu goo xamee ne bii ca tonu googoy xosimtu ci la ma Yàlla musale minal aswa ci lépp lu ñaaw neq mi ak mbugal de. Nee na am naa bénéfice ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey boo xam ne jëlee naa ci bénéfice boo xamee ne ci bénéfice boobee ci laa muccee ci lépp lu ñaaw, waaye ci laa muccee ci mboolem li nga xamee ne moo di mbugalam sun borom subhaanahu wa taala de. Lépp lu ñaaw bu mu ci muccee, mbugalum sun borom bu mu ci muccee, mooy bénéfice bi ma jëlee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mucc de, moo tax mu mucc ci de. Bihi taqabal minni maliki qidami wajaadali bi la si lam yaxwi soo qidami. Taqabal Yàlla na nga nangu bii ci barke bi yonent bi, yow Yàlla mi nii jëlee ci man maliki, yow Yàlla muy aji moom sama qidami, sama liggéey bii de. Wajaada maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma bi la si loo xam ne lam yax wi mosut koo am te du ko am mukk soo xidami borom liggéeyal yonent bi de. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi nang ma nangul liggéey bi ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam de.
Waaye nag ma ci may loo xamee ne kuñ mos a dégg muy liggéeyal yonent bi rek, moo xam ci way njëkk ña ak way ñëw ñëpp, kenn mos ko am te kenn dootu ko am de. Bil Mustafa xalqal baaqi xalaa'iquhu sala alayhi salla lasi abqa bila saxami. Bil Mustafa ci darajaay ko ñu tànn ka waxal ne xalaqa ci la sàkkee ci la bindee albaqi Yàlla mi fee sax ba faw xalaa'iquhu mbindee fam yi de. Sala Yàlla julli Ali ci yonent bi àll si Yàlla mi nga xam ne abqa moo fi saxal ma di fi des bila saxami ci lur ak ràgg de. Nee na ci darajaay ka ñu tànn ki di yonent bi ci la Yàlla sàkkee mboolem bindee fi de. Nee na Yàlla moom Yàlla na sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi nga xam ne moom fi bàyyi ma di fi des man Sëñ Tuubaa. Te lu ñuy tuddee ragg-ragg mooy ku wuteeg diina, ku wuteeg yoonu siraatal mustaqim, moom la ñuy wax ragg-ragg, mooy ko xam ne ragg-ragg goo xam ne ci xolu doomu aadama lay nekk. Yaquuru dana womatal li jëmee ci man al Mustafa kade kuñ tànn. Min maliki mu tukkee ko ci Yàlla muy aji moom sama li may womatal xarat yi mooy sama xemem teef de. Bila hisaabin ci lurut benn kalkin wala makrin wala pexe wala niqami wala mbugal de. Nee ne yonent bi mooy dem ba ci Yàlla, lépp lu ma bëgg ci Yàlla di ko xemam yonent bi di ko jël di ma ko indil. Te nee na loolu Yàlla du ma ci toppee dara, du ma ci hisaab, du ma ci pexal, du ma ci mbugal. Xelmi bi anna ilahi la sharika lahu wa anna ahmada babullahi si niami. Xelmi sama xam-xam mooy bi anna ilahi naka Yàlla muy sama borom. Sama xam-xam bu wóor fu wóor laa ko teg. La sharika dir xeeti genn aji bokkaale lahu di ko ñeel de. Waaye wa anna Ahmad naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam babullahi mooy buntub Yàlla bi si niam mooy borom xéwal yële. Nee na xam naa xam-xam bu wóor na Yàlla kenn du ko bokkaale ak dara. Loolu kenn warut koo def de, ndax amul kenn koo xamee ne Yàlla lim sàkk ba mu koy sàkk woo na la ngir nga di ko jàppale. Kon kooku mbindeef bu ci nekk da ko war a sëri loo xamee ne Yàlla da ko jomb, mooy muy bokk kenn ci nguuram nga dara. Xam naa ni itam xéewalu Yàlla yi buntu ba ngay jaar ba am xéewal yi kooku fokk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii moom xam naa ko, Yàlla kenn du ko bokkaale ak dara, waaye yonent bi mooy buntu bi Yàlla muy borom xéewal yi de. Moo tax mu ne xel mi sama xam-xam bi anna ilahi mooy naka sama borom laa sarika di xeeti génn aji bokkaale la di ko ñeel. Wa anna ahmada naka Ahmad baabulaahi mooy buntu bi Yàlla ba si ni ami kay borom xéewale de. Yàlla mi borom xéewal yi, buntu xéewal yooyu kenn mënu ci am moom xéewal yi lu nga jaar ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Lii qaada ma qaada min ilmin wa min adabin wa dahra yaxbitu nii sol ayni wa naami. Qaade wo mat na lii jëmee ci man maa lëf lu màgg loo xamee ne qaada wo mat na ko jëmee ko ci man min xelmin ci xeeti xam-xam wa min adabin ak teggin wa dahra diirug jamono yaxbitu nii dana ma ci ñee sol ayni borom alal wa naami ak yaatug dundu de. Neene womatal na ma ci xeeti xam-xam ak teggin moom Yàlla loo xamee ne mboole ñi am alal ak xéewal nekk ci yaatug dund bari ay juru kër ñoom ñëpp danañ ma ci ñee de. Kon dëgg-dëgg ñeetaan bi ci xam-xam la nekk ak adab, waaye nekkut ci alal de, nekkut ci xéewal yu doy, nekkut ci wërsëgu yaatu. Sëriñ Tuubaa neen rawanti bépp mi ngi nekk ci xam-xam de. Wax lam bi anna tafawutal bara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Wax na ko ci téere xam-xam yi de, nee na ku bëgg raw daal na nga xam ne rawante nekkul ci alal de. Waxul liman yaxtani bil maali yajmahu al ilmu afdalu min maalin wa min nasabi. Borom jaamal nee na woon ne ay waay waxal kuy sonne rek di wut alal di ko dajale na ko xam-xam a gën alal ak askan de. Askan lu muy rëy rëy boo amul xam-xam amoo dara. Mu ngi noonu de. Kon xaada wo mat na lii jëmee ci man maa lëf lu màgg loo xamee ne xaada wo mat na ko jëmee ko ci man min ilmin bàyyi ko ci ay xeeti xam-xam wa min adabin ak teggin wa dahra diirug jamono yax bitu nii dana ma ca ñee ci xam-xam boog ak adab boobu. Solo ay ni borom alal wa naxami ak yaatug dund de, borom xéewal ak alal. Wallahi lu muy bari bari alal alal dana ma ñee ci xam-xam bi adab bi de, te man duma ko ñee ci alalam jare. Kon xam-xam mooy lépp de. Inna rasula naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam la sayfun jaasit la joo xamee ne yustadaawu der na sàkkoo leerloo bi ca moom de. Waxal ne muhanadun lu ñu ñawalee la. Min suyufil waasixe mu tukkee ko ci jaasi aji yaatu ji alxakami kada aji xatt ji de. Nee na yonent bi jaasi la joo xamee ne ci moom la ñuy leerloo mu di ñu ñiital di ñu leeralal. Jaasi de la joo xamee ne mu ngi bàyyi ko ci jaasik Yàlla, maanaam Yàlla moo ko daa sànni ko ci ñooy aduna. Kon yonent bi jaasi la juy leeral, te luy leeral lu ne mbindeef yi dañuy war a màmmu jëm ci moom mu di leen leeralal, ndax dafa bàyyi ko ci jaasik Yàlla mi nga xam ne moo di aji yaatu ji tey aji xatt ji de.
Loolu saari bayit yi bëri na lu mu koy taggee. Boo demee ci xasidaam goog di raaya da nga ko ci fekk mu wax ne yonent bi ba tey jaasi la goo xamee ne dogaakoon la. Kon jaasi Yàlla la joo xam ne dafa wàcc ngir xare ba dindi fi ak kéefër. Moo tax mu ne inna rasuli nako yonent bi la sayfun jaasi la joo xamee ne yusta daaw des na sàkkoo leerloo bi ca moom de muhannadun lu ñu daasee la, lu ñu ñawlee la. Bokk la jaasit yi nga xam ne daan nañ leen ñawle hindu, moom la ñuy wax muhannad, lu ñu hindal la waaye lu ñu ñawle la. Min suyufil waase mu bàyyi ko ci jaasi Yàlla mu di aji yaatu ji alak mi ka daa ji àtt ji de, alak mi ka daa ji àtt ji. Sala Yàlla julli Ali ci yonent bi àlla ci Yàlla mi nga xamee ne ab xaa desal na fa daa ilahu ngëneelam fil aali ci biir ay ñoñom wasan bi ak saxaabaam yi alil xelmi kay ñooñ xam-xam wali kami ak njëriñ de, wali kami ak xam-xami njëriñ de. Yàlla julli Yàlla mi nga xamee ne moo bàyyi ngëneelu yonent bi, bu ko neexoon yonent bi bàyyi ko fi rek ngëneelam daal di dog, waaye ngëneel loolu da ko bàyyi ci waa këram mu nekk ci biir saxaabaam yëpp, saxaaba yi nga xam ne ñëpp amoon xam-xam ak xam-xami njëriñ. Buñ ne xel mu mooy xam-xami sariya yëpp dañ koo jàngoon. Xikam nag mooy xam-xam yi nga xam ne xëy na farlu nit ki moo tax Yàlla di ko jox, waaye mooy li gën a am njëriñ ci xeeti xam-xam yi. Moom la Yàlla wax ne yootul hikmata man yasaa'u man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiran de. Yàlla nee na ku ma jox hikma jox naa la yiwu bari de. Rumtu dana ma sàkku salaamay ni julli ak sëlmal mi man mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xamee ne laa sariha déet genn aji niir la loxo di ko ñeel. Liman mu jëmee ko ci ka nga xamee ne kafaani fegalee na ma moom Yàlla bii ci darjam a taqwifa ak ragal kal wala mi ni ki jéng de. Maa ngi sàkku julli ak sëlmal gu tukkee ko ci Yàlla mi nga xam ne amul kenn ku koy nirulu ak kenn, niruwut ak dara de. Salaatu wasalaam googu Yàlla na ko Yàlla jëmee ci yonent bi nga xam ne moom Yàlla bu demee ba fegal ma ci ak ragal wala loo xam ne daf may tëj dox sama diggante ak sama borom ba duma mën a dajji jéng yooyee ba jëm ci Yàlla. Yàlla musal na mu ci barkeb yonent bi de. Ab xaa salaatin gën kaa sax julli bi taslimin gàndu ko sëlmal. Ala asadin Yàlla na ko dott ci kaw yonent bi nga xam ne mooy gaynde ga. Saaxa koog màng na alixe daa samay noon li si waa nax wii ñi jëm ci furul sama wàll sawi àll bi ñooy borom méttit de. Nee ne gën kaa sax julli gu ànd ko sëlmal Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam mooy asad mooy gaynde. Nee ne Yàlla na ko Yàlla dott ci kawam de. Yonent bi nga xam ne samay noon yëpp moo leen dàq ñi jëm ci furul sama wàll ànd ko ay méttit te duñ tàggoo méttit mukk. Taaxa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam maxa far na kullama lépp loo xamee ne lam yarda gërëm loo xut ma ko lii ñeel ma de. Waxa baata may na ma bi ma loo xamee ne yo doomu dana ma saxalal dàkk suróoran ay mbégte lii jëm ci man bilaa wax mi ci lu njàqare de. Nee na yonent bi di taaxa lépp lu ma bëgg lu rek effacé na ko ci man. Kon loo ma gis rek man Sëriñ Tuubaa ma nekk ci lu yonent bi bëgg la sallallahu alayhi wasallam de. Yonent bi may na ma loo xamee ne waxtu ne mbégte rek lay taxoog di ko gis te dootuma jaaxle wala may jàq mukk de. Malaktu jox naa moom loo naa Ahmad Ahmad mat xan tagg yoo xam ne laa yu faariqoo du tàqalikoog moom mukk de. Waqaada te wo mat na li jëmee ci man nafama njëriñ la nga xamee ne yuux naa def na ko sonne mooy def na ko yittewoo def na ko bëgg bilaa wakkamit lu benn njàqare de. Nee ne moom loo naa yonent bii di Ahmad tagg yoo xamee ne waxtu wu ne day janoog moom heure bu ne xolam di ko bégloo. Loolu mooy mattan laa yu faariqoo du tàggoog yonent mooy heure bu ne mi ngi dégg tagg yi fu ñu koy jàngee mu ngi koy dégg moom tagg yi. Yonent bi womatal na ma mboolem la nga xamee ne xeeti njëriñ la de yu jàm bi de yittewoo di ko sonnee di ko wut ci waxtu wu ne. Yonent bi womatal na ma ko te benn njëriñ fekkul ma ci ak benn lor fekkul ma ci ak njàqare de. Dégg nga de moo tax ma ne malaktu moom loo naa Ahmad Ahmad matan tagg yoo xam ne laa yu faariqoo du tàqaliko moom mukk. Waxaade womatal na li jëmee ci man nafa ma njëriñ la nga xamee ne yux naa des na sonnee di ko wut de. Dégg nga bilaa wakamit lu njàqare de njëriñ li jox na ma ko te sonn mu ci yonent bi da ko woma rek jox ma ko. Salaamu baaxin sëlmalug Yàlla mi aji des ji kariman ku di aji tedd naafeen ku di aji jëriñi sama dan doon ku ñëpp jëmale aajo moom Yàlla te jublul aj jëm ci kenn ala la si Yàlla na ko julli ci kaw yonent bi nga xamee ne. Dégg nga de laana nooy naa lil baqi jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw bilaa wi demi ci lurul mbooloo de. Nee na yonentu sallallahu alayhi wasallam maa ngi ñaan ci sunu boroom moom mi nga xam ne mooy ki fee sax te du faatu ak sëlmalam moom muy aji tedd ji tey aji jëriñe ji te doon kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jublu aju jëm ci kenn. Maa ngi ñaan ak sëlmalam Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xamee ne topp na Yàlla te booba gisut benn mbooloo. Bu dee wi dem nag moom nuñ ko baaxoo xam Dañ koy firee mooy kullama yoo doxu alayhi lahmu min xusabin aw xasir aw naxwi salika yuqaa bihi min al ardi. Buñ ne alwadamu mooy maidatu taami, jam bi mooy aw daamu, mooy masalan ki jël yàpp teg ko ci bant di ko lakk yu mel noonu, loolu lañ ko daan faral di wax. Wala nga jël lu mel ni sa palaat def ci ñaw, def ci ñam, loolu la ñuy wax wadam. Waaye wadam buñ ko waxee, buñ ne wadamal xawmu mooy tajjamaho wa taqaarabo, mbooloo moo xam ne dañuy jegewante, dajee jegewante. Buñ ne lu mel ne wadamal xawmu alal xawmi mooy xalu alim, ay giir yu bokk dajee. Loolu kon lu ñu xam la ci wadam de. Buñ ne wadam kon firi moom lay yor. Lu mel ne ni ñi ne jamaaxatun mina naasi mooy yuqaariboona salaasu mi atin, mbooloo mu dajee tamat 300 nit. Loolu la ñuy wax baata wadam de. Wadam daal fu ñu ko waxee rek mooy nit ñoo xam ne dañoo dajee nekk benn. Moo tax buñ ne al wadamatu mooy al jamaaxatul mutaqaaribatu, yuqaalu al qawmu wadamatu wahidatu, mooy nit ñi kat benn lañ ak lu ñuy bari bari. Bu dee ay giir dañoo dajee nekk benn. Kon yonent bi daal gëm na Yàlla te booba nekkul mbooloo. Mbooloo wuy sooguñ ko, kon manis naa déggee max naa bi noonu. Kon salaamu baqin sëlmalug Yàlla mi aji des ci karimin te di aji tedd ji, naa fi xeen ka di aji jëriñe ji, zamadi doon kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn. Alal si Yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne laana topp na, laana nooy na lil baaqi jëm ci Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu, bilaa wi demi ci lu dul mbooloo de, gisul benn mbooloo te nooy na topp na Yàlla de, ba Yàlla digal ko mu woote ba am mbooloo de, sallallahu alayhi wasallam. Mu ne taslimu muxnin rashidin la nasira lahu ala allazi nuuruhu daaxi ila idami. Mu ne taslimu muxnin sëlmalug Yàlla mi nga xamee ne mooy aji doylu ji, rashidin tey aji jubal ji, la nasira Yàlla mi nga xam ne déet genn aji niroo loxo di ko ñeel de ak moom. Nee na sëlmalam ala la si Yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne nuuruhu leeram nga daaxee aji woote la ilaa idami jëm ci dajale nit ñi nekk benn de. Bokk rek idam gi nga baaxoo di xam nag lu mel ni la nga jàng ca burdu, nga xam ne aw tur la. Idam gi moom mooy tajjamaxoon naasu, mooy ko xam ne dajale nit ñi ngeen ñu dugg ci lislaam nekk benn. Te bam koy def nag da caa wéetoon ndax daraan làqutu ab diir boo xamee ne Yàlla yónni na ko waaye sañatu feeñal yonentu gi, da koy làq. Ba Yàlla na ko fas dax bi ma tuumaru nag adi ani musrikina de. Ndeke kon sëriñ bi nee na booba leer gi moo doon woote ngir lan la doon woote? Ngir nit ñi dajee nekk benn, nekk ci lislaam di pratiquer atte sariya de. Ndax lam fekkoon ci Makka loolu ay aada la yoo xamee ne ñoo ko daan def te lépp lislaam bëggul ca dara, mu bëgg leen cay génne, waaye génne gi nag ci condition hikma, waaye raata yu rafet yoo xam ne du ci xas kenn, du xeex ak kenn. Ku bañ sax dalay bàyyi sa liberté bopp rek ngay def lu la neex. Taslimu moxnin moo tax mu ne sëlmalug Yàlla muy aji doylu ji, rasidin tey aji jubal ji, laa nasiri Yàlla mi nga xamee ne déet genn aji niroo loo di ko ñeel, Yàlla niroowut ak kenn. Kon nag sëlmalam ala la si Yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne nuuroo leeram nga daaye aji woote la ilaa idimi jëm ci nit ñi nekk benn de. Xat baana leer na naññi anna rasulullahi naka yonent bi Yàlla bi afdalu man mooy ki ngën ñi nga xamee ne ma daa wéy nañ wa man xaana ak ñi teew, aw yubdihi wala feeñe lees ko sol xidami Yàlla muy borom jiitu tam fu mu tàmbalee de. Nee na wóor na peng na yonent bi ñëwee moo leen gën ñi teew, moo leen gën wala képp kuy dikkati te Yàlla namu ko feeñal rek ko yonent bi moo la gën de, moo la féete kaw de. Yumnul musafahin barkeb ka Yàlla nangu am tinoom axlaani kawel na ma de wa karamani te teral na ma. Alayhi Yàlla na doole nekk ci yonent bi. Taslimu baaxin sëlmalug Yàlla muy aji des ji jàll ko màgg na mooy jommoon rek xanaa xaddami walis di ñàkk, Yàlla mostu ñàkk. Duñ dem ba yàgg ñi ne comme lii dal mbindeef, mbindeef amutoon, dafa sosoo ci diggante ñaari way dincante, kon dafa ñàkkoon. Yàlla nag kooku mustahil la ci moom, sol xidam la. Mu ne barkeeb ka Yàlla nangu am tinoom di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barkeem bi moo ma yëkkati ma kawe, fu mu mën a yegg ci kawe rek ci Yàlla ci barke bi yonent bi laa amee. Nee na barke bi yonent bi moo ma teral fu mu mën a nekk rek, teraanga ju mën a am rek barke bi yonent bi la. Nee na yonent boobu Yàlla na Yàlla sëlmal ci moom, Yàlla mi nga xamee ne jomb na walis di ñàkk de, ku dul Yàlla nag da ngaa ñàkkoon. Ñu dem ba yàgg Yàlla sàkk la nga am, taxawees ngay ñàkkaat mooy faatu. Kon mbindeef bi dafa nekk ci diggante ñàkk ak am. Yàlla nag doonu koo xam ne dafa bay ko ci ñàkk de, te mbindeef bu ne ci ñàkk la bay ko de. Muhammadun Muhammad Sayyidu saadaati yi mooy sang-sang yi xaddamuhoo jiital na ko baaxin Yàlla mi fee sax ba faw. Xadimun tey aji jiitu tamul fu mu tàmbalee. Xaba Yàlla moom may na ma bil fadli li nga xam ne moo di ngëneelam wal karami ak teraangam de. Nee na yonent bi sang yëpp mooy seen sang, Yàlla mi jiitu tamul fu mu tàmbalee moo ko jiital, Yàlla mi fee sax te du faatu mukk moo ko jiital. Yàlla moom moo ma may li nga xam ne moo di ngëneelam ak i teraangam de. Kon xasida googu foofu la yem. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysiir ci saayir ak baatin.